Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku commune bu Chérif Lo, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man la Madiaw Diop, nekk le responsable de la cellule de Chérif Lo, nekk également le coordonnateur de la JPS, donc la Jeunesse patriotique du Sénégal, au niveau du département de Tivaouane. Tey nag ñëwoon fii amal benn événement bu ñuy wax rentrée politique ci suñu village natal muy Chérif Lo, mais ñu gis ni dafa am benn sabotage bu ci am, donc entre l'autorité locale qui est là, le maire Ousmane Sarr, donc en complicité avec l'autorité administrative, le sous-préfet de Pambal. Waaw, en tant que représentant Pastef nag, bon, du lu ma jaaxal quoi, du lu ma metti, parce que ñun moom ba ñu Pastef moom ci li la juddu quoi, ci xeex la juddu, ci xeex la màggee, te xam naa ci lay jëleen nguur gi incha Allah rabbi. Donc lii nii c'est juste une étape boo xamante ni dañ ci waroon jaar, donc mënu woon ñàkk. Liñ ci naqarlu rek mooy xëy na ñi nga xamante ni dagg nañu seen i yiite, ñi annuler seen i événement tout pour journée bi, donc ñëw ba fii xëy na fekk ñu annulé ko, loolu rek moo ci metti. Mais à part ça moom, sur le plan politique, lii daf ñuy renforcer quoi en quelque sorte, mais amul lu mu ñu yàqal. Waaw, autorisation jàpp naa ne ay caaxaan la rek fii, ndax ñun fii lañ dëkk, ñun ñëpp fii lañ dëkk, xam nañ li fi xew. Démb rek man ak ñoom bokk nañ fii benn événement fii au niveau de l'école primaire te amul benn autorisation. Beneen bi aussi mooy actuellement nii, à l'instant où je parle, ñoom ñu ngi dem Kër Mathialène di fa organiser benn finale te amuñu benn autorisation. Le sous-préfet nag jot naa ko en personne. Bi ma ko jotee aussi wax naa ko, nee naa ko d'accord, nee nga da nga tere suñu manifestation parce que amul autorisation. Mun waa dañ loolu laa yëg. Ma ne ko léegi ma yëgale beneen Kër Mathialène instant bii nii ñoom def nañ convoi di fa dem di fa def manifestation, est-ce que da nga koy tere? Mun ma loolu yëguma ko. Ma ne ko mais yëgal naa la ko, mais da ngay gis gendarme yaa ngi nii ñibbiwaat nañ. Donc li leen intéressé ñoom ñooy Pastef, ñoom Pastef la ñu bañ mu def dara, mais bu dee keneen la garaawul. Donc instant bii may wax nii, maire ak ñi mu àndal ñu ngi def seen activité dans la commune, mais bu dee Pastef la, bu ñu wootee sa réunion ñu tas ko. Donc loolu mooy li nga xamante ni moo am tey dans la commune de Chérif Lo. Waaw, mbooloo mi li ñu leen di wax mooy d'abord di leen jégalu ci dérangement bi ak déplacement bi ñuy def te ñëw fekk activité bi xëy na Yàlla dogal lu mu am ni mu war a amee. Waaw, ñu ngi leen ci jégalu bu baax a baax a baax, di wax ni incha Allah rabbi lii du dara. Waaw, lii du dara ci politique. Et que événement bi Yàlla dogal na sax waaj ñu ko woon trop ndax nekkoon ci ay jafe-jafe, ay xat-xat, mais incha Allah rabbi daañ ko waajalaat, jaaraat fi ñu war a jaar yëpp, tëggaat ko ni ñu ko bëgg a tëggee, defee ko ni ñu ko bëgg a defee, te kenn du ci mën dara. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo am. Dinañ jaaraat fi ñu war a jaaraat yëpp, def meeting fii ci dëkk bi ak dans toute la commune, te kenn du ci mën dara. Bu fekkente ne nag ñoom ñoo moom dëkk bi wala ñoom ñoo moom commune bi, loolu dina leer. Waaw, ndax ëllëg ñu ngi leen xaar, bu ëllëgee ñoom ñu ngi leen xaar ba am ëllëg ñoom est-ce que ñoom dinañ meeting fii wala déet. Waaw, ñoo ngi xaar ñoom ba ñoom ñu meetingaat fii ci dëkk bi. Waaw, ndax fii amul benn meeting bu fi am autorisation fii nii. Waaw, li ñuy gëmloo mooy lan? Y a un arrêté sous-préfectoral buy traité, buy interdire tous les rassemblements au niveau de la commune. Loolu dafa existé. Corona kañ la fa jeex? Kan moo fi ay ban arrêté ngeen fi gis corona buy traité ay rassemblement? Donc ñoom am nañ seen i galgal yoo xamante ni bu leen arrangé, bu dee pouvoir nga bokk ñu bàyyi mu jàll, bu dee da ngaa bokk opposition ñu fexe ba galgal la ba loolu du am. Loolu mooy li nga xamante ni moo am. Donc def nañ seen i pexe ba yàq ko, mais nag dañ xam ne yàquñu dara, dañoo defar. Waaw, parce que meeting bi xëy na fii la mënoon yem, mais lii ñu def ñoom nii fa mën a àgg xamuñu ko sax. Waaw, kon nag maa ngi remercier ñëpp, di jégalu ñëpp, di wax ne incha Allah rabbi dinañ ko tëggaat, te su booba mooy gën a xumb bii fuuf. Waaw, te taxawaay bi nga xamante ni moo war a am ci élection locale yi ñu jëm, nga xam ne ñoom nelawtuñu yëndaltuñu, taxawaay boobu buñ defoon benn ne leen leer nañu dañ yokkaat, dañ ci defaat fukk. Man ama benn problème personnel avec qui que ce soit, muy soit le maire Ousmane Sarr wala ñi muy àndal ñëpp, ñëpp jàmm lañu seq ak salaam. Politiquement nag ànduñu, bokkuñu gis-gis, loolu du problème. Mais problème bi mooy autorité administrative bi nga xamante ni dafa tëddeewul njaaxaanaay, loolu mooy problème bi. Bu dee opposant moo mooy xewle mu gàllankoor ko, bu dee pouvoir la mu bàyyi la ñuy def. Man loolu mooy sama problème. Waaw, mais ñun amuñu benn problème ak Ousmane Sarr. Waaw, moom mu def lu ko neex, bu ko neexee na maye ay nagam, na maye xaram, na jaay suuf si, am na ci droit. Ñun loolu suñu yoon nekku ci. Waaw, ñu ngay final Kër Mathialène, suñu yoon nekku ci, sous-préfet terew ko, mais bu dee ñun la ñu tere ko, loolu la ñu wax ni loolu du yoon. Maam les deux poids deux mesures yooyu moo fa war a jeex, te incha Allah rabbi dina fi jeex.
Donc nekk membre PASTEF commune de Chérif Lo, Bokk ci benn mouvement bu ñuy wax Ànd Dooleel Madiaw Diop, donc nekk aussi jeune au niveau du village de Chérif Lo. Voilà, tey nag situation bi ni mu demee moom, yaakaar naa ku ci nekk rek mën nga ko interpréter, parce que yaakaar naa li fi xew yëpp ci seen kanam la xewee, yéen journalistes yi. En même temps population bi nga xamante ni dañu ñëwoon ngir fekkee li fi waroon xew, te mu mujj demee noo xamante ni ñun ñëpp dañ koy ñaawlu, mu nekk une situation très déplorable, ndax loo xamante ni dañ ko waajoon, def ci liñ ci waroon def yëpp ci aspect financier, matériel et tout, ba ñëpp yëg ko, mbir mi dem fi mu waroon dem, ñu dem ba le jour J, wax dëgg Yàlla, pour des raisons politiques, man loolu laay wax, pour des raisons politiques ñu saboté ko, parce que lii man sabotage laa ko jàppe. Te ñu ko def xam nañ leen, parce que ñun ak ñoom ñoo dëkk. Ñu ko def xam nañ leen, parce que ñun ak ñoom ñoo dëkk. Ndax responsable politique yi nga xam ne dañoo fare ci camp monsieur le maire Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo woolu sous-préfet, wax ko ni ko waa Pastef dañuy meeting ca Chérif Lo, ki koy def Madiaw Diop la, parce que Madiaw, c'est la personne de Madiaw qui dérange. Loolu c'est la vérité, c'est Madiaw qui dérange. Pastef mooy déranger fii, parce que xam na ni toute la jeunesse consciente, ñëpp ñu am xel, ñëpp ñoo xamante ni ay nitu valeur lañ, dañoo tourner le dos à Ousmane Sarr le maire, parce que xam na ni il est incompétent. Te loolu moom c'est la triste réalité. Bu ñu demee ci rapport yi nga xamante ni moo mujjee génn barki Demba Ndiaye, commune Chérif Lo, il est classé parmi les derniers, 437 sur 500 et quelques. Te pourtant le maire, heure bu génnee dafay wax ni man maa raw, 492 sur 500 et quelques. Te foo génn nga naan sama commune moo raw, sama commune moo raw. Moom bu fekkee li muy wax dëgg la ci moom, te gëm na ni commune bi kat moom moo fi ëpp doole, te gëm na ni population bi moom lañ àndal, kon jërul muy def affaire yi nga xam ne acte sabotage la. Te ñun loolu lañ ko mën a jàppe. Même su ko deful moom en personne, ay nitam ñoom ñoo ko def, parce que ñoom ñoo ko commandité. Te ñun ay magi jëm la, nekk duñu ay xale ci politique. Lépp lu fi xew rek xaw nañ koo xam. Mais nag taal bu Yàlla taal moom, sànni ci matt moo gën. Gis nga Pastef luy dem na te kenn mënu koo téye. Gis nga Madiaw mii nii, jeunesse bi ñoo am ci moom yaakaar, population bi ñoo am ci moom yaakaar, te nekkul li mu fi taxaw moo tax ñu wax ko, parce que jikko la, ci jikko la. Ñun ñëpp xam nañ ban façon nit la. Loolu tax tey jii nii mu woote, malgré li fi am affaire ci problème mu sabotage yëpp, gis ngeen ñi fi teew. Kon ñu xam ne tey bu fekkoon sabotage amul, di ngeen fi gis lu leen jaaxal yéen ñëpp. Loolu nag moo leen tiital ñoom, loolu moo leen tiital. Te li ci gën a metti nag vraiment mooy le fait que le sous-préfet muy wax ni dafa basé wu ci arrêté, parce que dafa interdire bépp rassemblement. Man maa comprendre lan mooy rassemblement, wala dafa am rassemblement yu légal ak yu illégal. Fii nii rek, fii tout près, am na événement bu fi am bu familial boo xamante ni mën naa ne ña ko organisé ci c'est le camp du chef de village, te pourtant kenn terewu ko. Wala ndaje du ndaje, ay nit ñoo fa dajaloo, plus des centaines de personnes ne ci biir kër, wala loolu nekkul rassemblement. Samedi bii passé ñi ngi woon ci CEM bii, benn organisation boo xam ne amul benn autorisation. Maire mi ngi fa woon, le premier vice premier adjoint au maire mi ngi fa woon, délégation monsieur le maire ñëpp ña nga fa woon. Te li may wax ni lu leer nañu la, parce que man maa ngi fa woon, te amuñu woon benn autorisation. Bañ fa jógee, ils étaient à Kër Yoro. Bañ fa jógee dem nañ Ndiassane, tey ñi ngi Kër Thione Sarr, ñi ngi Kër Mathialène. Wala boog dafa am ñoo xamante ni ñoo am droit def ay rencontre, am ñu ko amul droit. Kon damaa jàpp ni lii affaire par loola, te loolu nag c'est pas la première fois muy am au niveau de la commune de Chérif Lo. Yenn yi nag ak ragal la. Bu fekkee ne moom gëm na ni politicien la te ñi mën a ci muy def, nee na amul opposant, dafay taxaw ci terrain bi mu def politique de façon mature. Mais yi muy def ni yëfu xale la ak yëfu tapet la. Ñu ànd ak moom ñoom ñëpp nag ci même logique boobu ci la ñuy demee. Mais na xam nañ xam ni bis ni ki tey Chérif Lo beneen révolution moo fi juddu,